Xam nga, boo nekkul ci yoon, jàpp ni ki lay wax na la nekkoo ci yoon, dañ ko fay pour bu wax la ko, doo soppi sa doxalin. Looloo alag waa APR.
Léegi lu tax nga jàpp ni ba tey loolooy dox?
Xam dama ko xam. Dama ko xam.
Ci ñuy wax nga bëgg a wax. Ci ñuy wax.
Dama ko xam, dama ko xam, waaw. Dama ko xam, waaw, lu bëri xam fi ñuy dajeeg yëpp. Xam nga nag, man moom réew mi moom xanaa xam noppi rek wala xam tii di xaaraale, waaye li may moom ci réew mi bëriwul.
Ay.
Ah, moom kañ wee yi may faqasalu dafa bëri, lu ne laay faqasalu. Léeg-léeg ma, waaw, léeg-léeg ma faqasalu tiit, léeg-léeg ma faqasalu ree, ci lu ne laay faqasalu, ay weewi nag ak weewi bëy, weewi gëléem ak lu ne laay faqasalu.
Anam gan la ñuy waxee pour nga mën a xam ni ñiy waxeewuñ ci seen.
Non, baal ma yam foofu rek, parce que ay nit la yoo xam ñu ngi ciy tedd kañ di ci am teraanga, te ña leen koy jox xaalis réew mi lañ sàcc kañ, bàyyi leen ñu tedd ci rek. Xam naa ci ñu bëri fa ñuy dajeeg, fa ñuy añeeg, fa ñuy reeri jeeg, yu bëri xam naa ko. Gis naa sax kenn ku yox plateau discussion, moom discussion loo xam ne moom wanuma ko, kële wanuma ko.
Seen discussion. Est-ce que da nga cee.
Ak intermédiaire u benn journaliste.
Ah.
Waaw, transcription bi yëpp du début à la fin moo la ko waxoon fii nga yuuxu.
Est-ce que ci li xew nii, moo xam ci APR, moo xam en tout cas ci opposition d'une manière générale, da nga cee gis loxoy Macky Sall? Ndax Macky Sall mooy tirer les ficelles?
Pas Macky directement. Mais ay nitu Macky. Et ñiy tirer les ficelles ñu bëri defuñ ko ngir Macky. Actuellement lii jouer game bi nii. Ah. Ñiy alimenter game bi, ñi koy def defuñ ko pour Macky.
Dañ koy def pour kan?
D'autres personnalités de l'APR wala de l'entourage de l'APR wala de l'entourage de Macky Sall.
À quelle fin?
Semer doute, jaxase nit ñi, revanche, fragiliser le régime. Ki ñiy wax ñu bëri, ki ñuy waxal xam naa kan la, ki ñuy waxal mu leen koy sant ngir diw xam naa kan la, mooy ki dul wax rek.
Ah.
Moom dañ koy waxal rek.
Ah, moo nekk derrière.
Beaucoup de choses moo nekk.
Xanaa daa am lu nar a xew jëm ci moom.
Walla wax la, Yàlla rek a xam, waaye dafa mel ni premier ministre xam na.
Cheikh Ousmane, tey mbàjj bi nga sàngu doy na waar.
Waaw, non, des fois da ngay sàngoo mbàjj.
Ah. Alors kon ñu xaar. Liggéey bu mag mooy xaar kon pôle judiciaire financier
Waaw, ñu xaar. Bu rëy a rëy rëy, pôle bi kañ ñoo ëpp soxla ñëpp. Délinquant yi fi nekk, jëndkatu créance yi fi nekk. Yow, am na journal bu titré benn nit tey na nan lañ ko versé 12 milliards. Mais yéen bu ngeen laajte nit kooku nan la def toujours ba ñu koy versé facilement xaalis ci ay mbirum foncier.
Nan la def?
Loolu ngeen war a laajte. J'espère que état bi dana démanteler réseau. Parce que am non il bi am na réseau. Procédure yi boo xoolee fi mu war a jaar, justice, administration, trésor, xam nga ne am na réseau. J'espère que nguur gi dinañ démanteler
Je pense que yor yor moo ci ñëw tey ah.
War nañu J'espère que dinañ démanteler réseau, ndax am na réseau.
Tahirou Sarr.
Mutation kër yeeg, mutation TF yeeg, décision de justice yeeg, versement trésor yi, loolu réseau la. Yow, créance bu am ci dëkk bi ñu indil la ko, jaay la ko, mais kooku dafa am ci loo wéeru.
Ci lu mu wéeru?
Réseau bu huilé. Ah, yow da nga foog ni nit ñi dañuy jënd créance yi nii di ko muter ci noonu rek. Yow, kii liñ ko versé yëpp bëri na.
D'argent.
Réseau la bien huilé.
Xaalis bu takku la sax.
Créance am na benn banque boo xam ne fu mu am créance fëgg ko. Bàyyi ma yem foofu rek.
DGPU indi nga ko tey.
Waaw, ñoo ko diggee woon. La soi-disant nébuleuse.
Ah.
Selon certains.
Ah bon?
Waaw, gars yi nee nañ.
Loolu ngay wax.
Mais oui, gars yi nee nañ nébuleuse alors que du nébuleuse.
Lan moo ci am, Cheikh Ousmane, ci dossier bi?
Xam nga DGPU li coow li coow li di bëri yëpp.
Ñi ko ba pare nga wax Ñi ko séq ñëpp ñana.
Li coow li di bëri yëpp. Bokk ci coow li, xam li waral coow lee ko gën. Dama lay wax la tàmbali yëf ya mooy marché voirie yi ak réseau d'assainissement wu Diamniadio. Bi nga xamee ni nguur gi gis na ni urgence la ngir ñu doter ville bii di Diamniadio réseau voirie yi ak voie d'assainissement.
Dañoo contracté programme d'urgence d'aménagement intègre de la voirie primaire et réseaux divers du pôle urbain de Diamniadio du Sénégal. Man kayit laa lay wax. Ñu ne li koy sabab mooy fexe ba Diamniadio am ay système d'assainissement, système de voirie, ndax gis nañ ne Diamniadio lépp lu fa nekkoon ci ndox, eau usée wala eau de pluie, ci station de pompage bi la jëm wala ñu déverser ko directement ci lii de géej gi sans ñu traité ko. Du dëgg? Ñu ne danañ ko jox réseau de drainage des eaux pluviales, évacuation des eaux usées ak alimentation en eau potable. Ñu ne montant bi ñu ngi ko estimé woon à 50 milliards. Financement intégral sera apporté par leur groupement. Groupement bi, xam nga kan la?
Kana?
Ecotra SA et Tober.
Tober.
Xaalis ba ñëw, nguur gi fi nekkoon na ko ngaañ lekk.
Xaalis ba ñaata la?
50 milliards.
Ñëw na.
Durée 36 mois.
Ñëw na. Fan la xaalis bi bàyyeekoo, Cheikh Ousmane?
Xaalis ba daal nee nañ ko tungaañ, fa laa yemu.
Déedéet.
Defal nànk, non, ñii ñoo dem contracté ñoom ñoo dem xaaral ma ñëw, ñoom ñoo dem xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, ñoom ñoo dem non, ñoom ñoo dem contracté seen financement.
On parle d'un dossier boo xam dañuy wax ak waa réew mi pour mu leer nga bëgg a am ci Munoo cee Oui, mais c'est important ñu xam
Xaaral, xaaral rek, ñoom ñoo dem contracté seen financement.
Oui.
Ba xaalis ne gars yi nee nañ ko tungaañ lekk.
Gaayal.
Nguur gi fi nekkoon nee nañ sax dañ ko campagne en 2019, pour être plus précis boobu, comme que da nga bëggoon mën a ko yuret, nee naa ko yuret.
Dañ ko campagne.
Dañ ko campagne.
50 milliards.
Nee nañ ko tungaañ. Léegi bi loolu amee, ah, l'État était obligé dem uti yeneen bailleur. Ci lañ contacté BOAD, Banque Ouest africaine de développement. Mu tënk ko ni ci trois volets lay nekk. Premier volet bi mooy volet voirie yi, deuxième volet bi volet assainissement et eau usée et eau pluviale, troisième volet bi alimentation en eau potable. Du dëgg? Durée d'exécution wax naa la ko, 36 mois la.
Waaye.
Ñu départ. Léegi bi nga xamee ne loolu am na, 1er juillet bii passé, BOAD yónni fi équipe buy évaluer d'appui, xool fu réalisation wu projet yi toll.
Bii nii.
Ñu ne fi le premier ba le 10 juillet.
Premier ba 10. BOAD ñaata lañ dugal? Mooy 27 milliards yi.
Non, BOAD non, ay tranche, ay décaissement ci ay tranche.
Oui.
Xam nga ñoom Non, moom dafa nekk, non, BOAD indul 50 milliards.
Bu uutee 50 milliards yi.
50 milliards Bu wuteeg 50 milliards.
Non, dama ne bu uuteeg 50 milliards yi, wuute na, waaw.
BOAD dafa am lu ñu tënk ci benn nombre, ci benn assiette financement. Mais moom en même temps dafay nekk bailleur ak arrangeur. Moom mi ngi ci biir. BIDC mi ngi ci biir. SGBS mi ngi ci biir. Yaa ngi comprendre?
Pour un montant de combien?